Asalaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Attiéké lañ leen indil, gis ngeen ko noonu. Am nañ suñu attiéké, suñu ay jën, suñu ay légumes. Au fur et à mesure ñuy dem ci recette bi, di ngeen ko découvrir. Ni def mooy njëkk ci suñuy jën, xorom ko. Moom duñ ko mariner, dañ koy xorom rek ba mu saf. Voilà, ñu daal di ci laal tuuti poudre de piment, fa la ñuy yemal moom. Daal di koy, gis nga, wis ko ci maase jën yi ba poudre de piment bi, xorom bi dugg fépp. Gis nga ko, dugalaale ko ci biir, comme ça suñu jën du lewet. Ñu teg de côté. Ñëw jël ñaari tomate fraîche, takkate ko, gis nga ko noonu, pour suñu sauce tomate piquante. Gis nga ko, def ci casserole bi, daal di teg de côté. Soble bi pareil, def ci casserole bi, teg de côté. Jël suñu benn petit gën, daal di ci def benn goana, benn sofia, ñaari doomu laaj, tucc tuccal ko. Gis nga ko, daal di koy def ci casserole bi. Buñ ko defee ba pare, li ñuy def mooy ñëw assaisonner suñu sauce. Buñ koy poobar, xorom ko, daal di ciy def benn kuddu concentré de tomate, tuuti dëwlin, tuuti vinaigre, daal di ci def suukar, aigre douce lañu wax. Daal di teg dëwlin bi, sànni ci ay doomu soble, gis nga ko noonu, ay lañeer, tëmbal suñu jën, bàyyi muy saaf. Suñu sauce mayo mi ngi tukki tukki ndànk-ndànk, ñu bàyyi ko foofu muy ñor. Gis ngeen ko nii, couleur bu rafet. Ñu ñëw wëlbati suñu jën, duñ ko saaf nag ba mu wow koŋ. Voilà, nii rek, bu dëgëree rek ñu teggi. Suñu sauce a ngi noonu, ñor na, ñu teggi ko, ñëw defar suñu marinade pour jën bi. Gis nga ko, benn sofia, benn doomu laaj, benn bouillon, daal di ciy laal citron, benn doomu citron bu lëmm lañ ciy def, def tuuti vinaigre, tuuti dëwlin, tuuti xorom, tuuti poobar, lu yem rek comme nu ngeen ko xamee. Poobar bi moom du bari ci jën, ndax kaani jën, poobar, yàpp. Voilà, suñu marinade pare na. Ñu commencé di ko diw suñu ay jën pour ñëw mën ko lakk. Mais marinade bi, essayé leen ko ci jën, di ngeen ma ci waxaat dara, c'est trop trop bon. Suñ ko diwee ba mu daj kapp, ñu def ndànk mooy jàll ci suñu grillage, lakk suñu jën. Gis nga ko, grillage bi lakk bu dal lañ koy lakk rek, nga xamante ni dina am guubu lakk te du xëm. Bu ko defee, gis nga, suñ ko lakkee ba mu suñu jën doore, dañ koy teggi ndànk rek. Gis nga ko nii, jàll ci leneen. Am attiéké, wis ko ndox, daal di tay wala micro-ondes, moom yomb na ay affaire. Jël suñu poivron vert, jaune, rouge ak concombre, daal di def ci suñu salade yi, laal ci soble bi. Suñu sauce mayo la ñu nekk di defar nii. Gis nga ko, ñu daal di koy xorom, daal di ciy def vinaigre, moutarde, def ci tuuti mayonnaise. Lii moom Abidjan laa ko gisee woon. Def ci bouillon, mais bouillon bi c'est facultatif, ku mu neexul mun nga ko dindi, mais recette bi moo ma obligé à ce que ma def ko ci. Tuuti poobar, tomate fraîche ak dëwlin, daal di koy yëngal. Gis nga ko, suñu sauce mayo pare na. Abidjan laa lekkee woon sauce mayo bi, ñu def ci mayonnaise bi, mais c'était trop bon, essayé leen ko xool. Def tuuti piment, teg de côté. Gis nga ko nii, suñu attiéké pare na. Suñu sauce tomate piquante bi moom la ñu mixé noonu, suñu sauce mayo, suñu mayonnaise, daal di am suñu jën foofu, suñu aloko attiéké. Trop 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 bon, essayé leen ko, bu leen hésiter. En disant à nos amis ivoiriens, on sait très bien que recette copiée n'est jamais égalée. Merci d'avoir suivi. Bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte aimer.